Ake Yacine Ndiaye boy.
Anduy mo esani.
Garba di pol boy.
Yacine, Yacine.
Ba surtout yow mi ñëw mi tey tamit, maa lay ñaanal kàttanu Yàlla, kontaan naa lool kon.
Maa ngi tudd Ibrahima Diouf, nekk responsable politique à Kilomètre 50. Ma nekkoon invité d'honneur ci final bi nga xam ne aussi moom la Pape organisé. Vraiment di wax ne Pape doomu dëkk bi la, ku baax la, ku tabe, ku laabir, ku jar a jàppale. Ndax bu ñuy xool tamit posture Pape ak nu mu mel ak ni ko Yàlla bindee, da ngeen di xam ne aussi dafa jaadu ñu jàppale ko, ndax moromam yi baree bare ñu ngi nekk ci tëli bi di tàllal loxo, mais Pape dafa ne moom du tàllal loxo. Moom promoteur immobilier la, day organiser tournoi, di participer développement jigéen ñi ak góor ñëpp. Vraiment ñi ngi kontaan trop par rapport ak initiative bi nga xam ne moom am na ko, mu indi mobilisation bi yëpp, waa dëkk bi yëpp génn di ko soutenir. Pape dañ koy ñaanal rek, bàyyi ko ak Yàlla, di ko ñaanal aussi bonne réussite ci lépp lu mu entreprendre. Voilà, vraiment loolu laa amoon ci ay kàddu yu may wax rek. Sama xol set na trop ci moom. Voilà, léegi man na dama ciy profité ci occasion bi tamit ne jeunesse bi nañu góorgóorlu ba yi nga xam ne xam na fi sànq di sànnante xeer entre Ndiawol ak Suluf mu bañ a amati. Ñu xam ne tamit dëkk bi yëpp benn la, dëkk bi yëpp benn la. Suluf moom mooy 50, moom mooy Mbir Jam Raay, moom mooy Puyeen. Kon nag sport bu amee seen biir dana leen war rassembler, war leen a gën a boole, mais waru loon diviser. Tey bu fekkee 50 moo gagné, Suluf moo gagné, Mbir Jam Raay moo gagné, Puyeen moo gagné, Ginnaaw Raay 50 moo gagné. Kon nag vraiment y a pas de vainqueur ni de vaincu, c'est le village de Mbir Jam qui gagne. Man di ci wax ne vraiment bu ñu fàtte ne tamit yii yëpp neex na, am na échéance électorale yoo xam ne moom lañ dëgmal, mu war a xew le 23 janvier 2022. Ma ci woo politiciens yëpp, di ci woo responsable politique yëpp, di ci woo tamit adversaires yi, di leen wax tamit comme ni ma ko waxee sànq rek par rapport ak supporters yi, nañu xam ne commune Kër Massar ñun ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Te ñi nga xam ne aussi Ay parti politique lañu, ay responsable la ñuy xëccoo au poste du maire. Ñoom ñëpp ay doomu commune Kër Moussa lañ. Kon nag ku gagné sa Kër Moussa ki gañ, jarul xiiroo, jarul ŋaayoo, jarul histoire, jarul dara. Ku ci gagné, ñun ñëpp am nañ sañ jël suñu téléphone ñu woo ko, félicité ko par rapport ak victoire am. Kon nañu xam ne vraiment loolu laay woo ñëpp, di ñaan Yàlla nag parti bi nga xam ne moom laa bokk muy APR, ànd ak monsieur le maire Momar Ciss, Yàlla may ci ndam ñu sedd guy, ñu gagné élection yi. Vraiment liggéey yi nga xam ne moom la ñu dëgmaloon ak suñu projet yi, Yàlla may ñu àggali ko ak jàmm ak salaam. Waaw, dañuy gërëm rek Pape, di gërëm waa village bi yëpp, di gërëm tamit groupe Futurs Médias ak Ibrahima Ndione mi nga xam ne moo leen teewal fii, di doomu dëkk bi, di suñu rakk ku baax koo xam ne vraiment il est sans façon. Ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal mu am réussite ci lu muy nekk. Merci.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne maay Mor Talla Pouy, dëkk village de Mbir Diam, nekk acteur politique, di conseiller municipal. Waa ñëwoon fii tey nag, ñëwoon fii tey ci final bi nga xam ne nii final tournoi de foot féminin la. Tournoi de foot féminin la, Pape Boy organisé ko. Donc Pape Boy organisé final de foot féminin pour promouvoir le football féminin. Ñun ñëpp dañ ciy jàpp, gunge ko ci. Vraiment l'ambiance des grands jours lañ fi gis. War na ne góor yi baax na, jigéen yi baax na. Kon tey nii jàpp ci rek quoi pour réussite vraiment suñu frère bi Pape Boy ak promotion football féminin en général. Waaw, ñu ngi fi ñëw tey nag ànd ak suñu adjointe au maire di Mame Fatou Ndiaye. Mame Fatou Ndiaye di symboliser vraiment parité bi nga xam ne nii am na ci commune bi, parce que mooy premier adjoint au maire, topp ci Momar Ciss. Kon tey nii bu ko Pape Boy tuddee tournoi, vraiment jigéen yëpp, góor ñëpp, conseil yëpp jóg, dañuy mobiliser ànd ak moom. Kon mobilisation bi ñu gis fii tamit ak accueil bi neex nañu lool. Waaye nag Mame Fatou jar na ko, maanaam le maire ko gis taxawaayam ci dëkk bi, gis nu mu taxaw jigéen ñi, gis nu mu taxaw jeunesse bi, nga xam ne bu xewlee ñu woo ko ci mel nii, ah waaye nekk nag wuyu si. Moo waral tey nii vraiment la grande ambiance, la grande mobilisation, ñu ànd ak moom ci vraiment pour réussite finale bi. Ci wàllu élection yi nag, damay naan élection yi moom ñu ñaan rek mu élection ñëw ci jàmm, jàll ci jàmm. En tout cas li may wax bu toujours mooy tel qu'on est avant les élections, avant les élections, on doit l'être pendant les élections et après les élections. Kon dara jaru ko fii, na lépp rafet rek, na lépp rafet. Nga xam ne fii ñi xëccoo ñëpp génn ñu commune Kër Moussa, kenn génn fi commune Kër Moussa. Kon ndam bu am na bi, c'est la commune qui va gagner. Kon li may ñaan mooy que ñu mener une campagne électorale apaisée, campagne bu apaisée, campagne boo xam ne ni koy teg ci ay idée, boo xam ne ni ay programme ak ay bilan, ay réalisation, vraiment mooy nekk quintessence bi. Ci loolu bu ko amee rek, violence du am. Kon ñu ngi ñaan daal vraiment acteurs yi nañ ressaisir, xam ne Yàlla pare na pare, dañuy sàkku rek, mais Yàlla noppi na. Ki doon maire Yàlla tànn ko bu yàgg. Kon nañ góorgóorlu ci vraiment woote jàmm, woote salaam, lépp rafet daal. Su ko defee au lendemain du 23 ci rek mën a xëy doo sa soxla sans problème. Loolu laa moo ci am solo. Di ñaan Yàlla vraiment suñu candidat bu Momar Ciss, vraiment Yàlla may ko ci ndam bu baax a baax, te vraiment on est confiant pour ça quoi. Waa di kontaan trop, di kontaan encore une fois de plus vraiment ci waa GFM tamit, seen vraiment couverture bi neex nañu trop. Ñoom war nañ ne vraiment jigéen tamit kenn woo ko bàyyi ci ginnaaw. Di wane nag jigéen dañ ko war a jiital ci lépp lu góor man jigéen mën na ko. Et vraiment talent yi exprimé fii ci biir terrain bi war na vraiment jigéen yi am nañ solo ci yëf yi. Kon encore une fois vraiment ñu leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal Pape Boy vraiment final bi réussite, di ñaanal madame maire aussi Yàlla may gudd fan, may ko ndam ci mu yëngatu. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum mbooloo fi teew yëpp, man la Mame Fatou Ndiaye, la première adjointe au maire de la commune de Kër Moussa. Waa tey nag dama am vraiment sentiment de fierté bu baax a baax a baax par rapport ak journée bi, parce que en tant que femme ñëw di présider benn finale boo xamante ne ay jeunes filles ñoo koy def. Donc loolu fierté bu mag la ci man vraiment, loo xamante ni bariwul luñ koy gis ci commune bi. Final bu ay jigéen di tournoi bu ay jigéen di football ba ñëw final tey, vraiment sentiment de fierté bu mag laa ci am. Di kontaan aussi ci ki nga xamante ne moom a parrainé le jour muy Pape Ciss, nekk di ko engagé wu Nit ku bëgg commune am, nit koo xamante ni handicapé la, mais ku am jom, ku bëgg liggéey, ku bëgg commune am, doxul ci daray caaxaan. Tey nëgër war na ko fekk mu taalal loxoom comme ni ko handicapé yi bari defee, ndax ñàkk mën a dem, mais moom dafa engagé wu di liggéey, bëgg commune am, bëgg Momar Ciss, ànd ko ak Talla Pouy mi nga xam moo nekk ci zone bi, Ibrahima Diouf, su ma limee damay juum, Fatou Pouy, ñoom ñëpp ñu ngi vraiment engagé wu pour accompagner le maire pour que au soir du 23 janvier ñu mën a am ndam lu yaatu. Di remercier aussi femmes yi nga xam ñoom laa àndal vraiment, nga tey jii programme bari na trop, mais dañoo bàyyi lépp ñëw ànd ak man ci li nga xamante ne tey jii bi nekk sama fierté, ñoom di seen fierté la en tant que femme, ñëw di seetaan seen xale yi, seen doomi jigéen ñu football ba jëm final. Donc loolu sant ma ci am rek moom lañ ci am. Di leen sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay, vraiment kontaan naa ci ñoom, vraiment heure bu ma jógee ñu jóg. Donc li ñuy wut ñun ñëpp, Yàlla nañ ko Yàlla may muy ndam ci barke Yonent bi. Waaw, damay wax rek ni nañ moytu violence, parce que violence amul dara lu mu jur lu baax. Lépp lu ñu def ci àdduna rek mën nañ ko def dans le fair play ba am ci li ñu bëgg, te benn violence du am, parce que lu amul sens di xuloo, di xeex, di waxante lu ñaaw, te lépp politique la, après ñu àndaat, loolu rafetul. Loolu daal di gën a ñaax suñu jeunesse bi, nañu moytu ñu leen dugal ci ay violence yoo xamante ne bu paree la muy jur, ñoom li leen ci mën a jàppale, li leen ci mën a dimbal, ñoom lañ ci dugal. Donc nañ moytu loolu baax a baax a baax, loolu rek laa di ñaax. Waaw, sama dernier mot di wax rek ne final bi Yàlla na ko Yàlla mottale jàmm ak salaam rek, vraiment lépp jaar jàmm. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal, vraiment di ñaan aussi li ñu dajale Yàlla na ko Yàlla mottale ci barke Yonent bi. Li tax ñuy sonn, Yàlla nañ ko Yàlla fay muy ndam li nga xamante moom la ñuy wut ñun ñëpp, muy gagner les élections locales fii ci commune Kër Moussa avec le maire Momar Ciss, avec tout son staff. Merci beaucoup.
Maa ngi ànd ak Mame Fatou Ndiaye, madame la maire laa àndal, Mame Fatou Ndiaye la action la maire commune de Kër Moussa. Tubaarkàlla, di xale bu yaru, doon jigéen waaye am fayda, doon jigéen waaye di ku yaru, ànd ak ay responsable de femme am yëpp, conseil yëpp la àndal, ñu mobilisé ñëw ci final bi. Ñu ñëw nag fekk fi tubaarkàlla sunuy càmmeñ Ibrahima Diouf, Daouda Diouf, tubaarkàlla su ma limee juum. Madame la maire nag di jàmbaar, di jigéen waaye mu am fayda, lu ko waay tudde ci àddina rek mu ñëw ca. Tubaarkàlla nag di sant sunu maire Momar Ciss, mooy gañe gi ma wax, mooy gañe, loolu la Yàlla dogal. Tubaarkàlla macha Allah, waa kër Idi yaa ngi ànd ak waa Momar Ciss, PS yaa ngi ànd ak Momar Ciss. Kon Momar yaakaar nan ni gañe rek lay def, Yàlla na nu yeggalee suñu sago. Maam Faat nag di ku baax, di xale bu yaru, bu teey, bu ànd ak nun. Tubaarkàlla macha Allah, taal communicateur département région de Thiès. Man daal li ma gis mooy bégee rek ak xol bu sedd ak gagné. Waa xale yi ñu dal rek, ndax man dal rek laa bëgg, ñu boole ko jàmm nag, ndax tubaarkàlla Ibou Diouf jàmm rek la bëgg ci 50. Xale yi nu ànd ak yar ak teggin, ànd ak nag tubaarkàlla su wata jotee nu sagal seen waa ji di Ibrahima Diouf, ndax dafa bëgg Momar am fayda. Looloo tax madame la maire ñëw fii tey di ko teral. Tubaarkàlla macha Allah, xale yi nu ànd ak yar nag, dox ndànk dem wote ji gañe. Ñun wote gañe rek la ñuy def, duñu xeex, duñu xuloo, ñun dañuy ree, ñooy meeru xàppi. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndax Momar nit ku baax la. Man Ndeye Faye xam naa ne Momar ku baax la, téye na ma, fonk na ma, xam na may kan. Yal na ko Yàlla jàppale. Sama dernier kàddu, maa ngi kontaan ci ñëpp rek, di kontaan ci tubarkalla responsable yëpp, mais rawatina Ndeye Diop mu Alaaji Diop sex comité, ndax Ndeye Diop dafa àndanteeg ñun en sincèrement. Yaxaraa ngi toog, Aïda Samba ngi toog, su ma limee damay juum. Tubarkalla macha Allah, ñu ay jigéen ñu am fayda, am fulla, ànd ak madame la maire, jàppale ko nag, téye ko am fulla. Tubarkalla sama jabar, gis nga li mu sañse, ci bu rafet bi mu sañse, noonu la dëggoo, noonu lay waxee fulla. Ndeye Diop a nga ne la toog ànd ak madame la maire, waa kër Idrissa Seck nga ne la ànd ak madame la maire. Kon madame la maire am na yar, yaatal na, woo na ñëpp, na ñëpp ñëw. Wasalaam.
Waaye ñu ngi lay fay, ñu ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di rafetlu bu baax a baax a baax ñëw bi ñëw fi tey. Sunu teewaay tey nag, dañu ñëw tey di gunge sunu adjointe au maire Mame Fatou, première adjointe au maire, ci final bi ñu ko tuddee, muy football féminin bi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko war a promouvoir, ndax tey tam jigéen ñi am nañ seen place ci football tam, ndax li ñu gis fii tey rafet na rafet goo xam ne de ku ne xam na ni war naa mën a nekk. Waaw, sunu adjointe au maire nag nit la koo xamante ne kii li jomb ko, parce que dafa nekk di liggéeyal jigéen ñi, taxaw ci seen kanam rek suba ngoon guddeeg bëccëg, wax dëgg Yàlla. Kon nag tey suñu ko tuddee lii tey, ñu ànd ak moom teew, jigéen ñëpp ñëw tey, conseil yeeg responsable yeeg ñëpp ñëw gunge ko tey ci bésam bi. Ñu ngi koy rafetlu di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Comme ndaw yi, bon, ni ko ndaw yee ko initié, muy lu rafet, parce que ku ne li ma wax sànq rek, football bi jigéen ñi am nañ si seen place te ndaw yi ñoo ko initié. Kon li ma leen di ñaax rek mooy di leen ñaan ñu continuer ci fair play bi ñu nekk nii, ñu continuer ci fair play bi, parce que tey gis nañ fii ni violence bi am na ci nawetaan yeeg yenn yi. Donc ñoom bu ñu initié li def ko ci fair play, du ñu def lu dul di leen ci encouragé, di leen ñaan ñu gën a góorgóorlu ci lancé boobu te xam ne am nañ seen place ci biir football bi tam. Di woo ñëpp rek ci jàmm, di woo ñëpp ci élection yi di jub si, nga xam ne ñu ngi ciy jub si jàmm, ñu ñaan Yàlla, di woo ñëpp ci jàmm ak calme. Waaw, di ñaan Yàlla itam bu ñu ca Yàlla yóbboog jàmm ak salaam ba le 23 incha Allah, sunu leader ki ñu samp muy Momar Ciss gagné ko ci compte yu njëkk yi incha Allah rabbi. Donc ñu ngi rafetlu bu baax a baax, di kontaan, di ñaan ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, di woo ñëpp ñu ñëw wuy suñu rek, te lépp ñu def ko ci fair play incha Allah rabbi. Man nag maa ngi tudd Aminata Kamité, dëkk Kër Moussa, di responsable famille ak au niveau de Kër Moussa. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di rafetlu, xanaa di nuyu ñëpp rek, di kontaan ci ñi ma àndal, di leen nuyu, di leen ziar ñoom ñëpp. Di woo ñëpp itam rek, tàllal ñëpp loxo, ñu ñëw jàpp ci, parce que dañoo fas yéene liggéey dëkk bi comme niñ ko defoon rek, continuer ci continuité la rek, parce que def nañ fi lu bari. Donc dañu ko bëgg encore rek, bu ñu joxaatee fi rek ñu dàbbaliwaat encore rek ci jeunesse beeg, ci jigéen ñeeg, ci góor ñeeg, ci mag ñeeg ñëpp. Di woo ñëpp rek, di woo ñëpp ñu massifié wu ci jàmm ak fair play. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di teewlu fii ñu teew tey. Rafet na suñu teewaay fii, rafet na nit ñi teeroo yi teral nañ ñu. Waaye ma di leen xamal ne ñun coalition bu réew mi mun ñoo moo ñu indi fii. Ñun réew mi la ñu nekkoon, mais bi ñu suñu njiit di suñu président Idrissa Seck waxee ni nañ dem coalition ji ak Mamar, muy fii ci kër commune Kër Moussa, ñun dañoo tàllal suñu loxo Mamar Ciss pour ànd ak moom liggéey. Ndax nag li tax ñu ñoom di ànd ak Mamar Ciss di liggéey, suñu président Idrissa Seck moo ñu ko sant, Yankhoba Diattara ñëw confirmer ko. Kon moo waral suñu teewaay fii, ñu ñëw ànd ak madame le maire. Lii nag dafa neex, ndax man ñu nag Mamar ñu ngi daloon a ànd 2002. Kon bu ñu ñëwee fii ànd ak madame le maire ci final bu mel nii ñu tuddee ko ko, ñun mbégte rek lañ ciy am. Ñu xamal ne nag waa 50 am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax mbooloo mi ñu fi fekk, xam naa xalaat naa ne ànd na noog ñi fi nekk te ànd ak Mamar Ciss, ndax Mamar nag jàmbaari liggéeykat la, jàmbaari liggéeykat la. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañu takku ànd ak Mamar Ciss liggéey. Mamar nañu xam ne li mu yanu moo métti te di 36 villages, ku koy yanu di ko liggéey, xam nga ne jàmbaar nga. Man naa nangu ni nañu dolli, mais deful duma ko d'accord. Def na, nañu dolli. Te góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu taxaw jàppale ko te xam ni mi ngi liggéey, mi ngi liggéey. Nit nag bu liggéeyee da nga ko naan jaajëf, dolli ma. Loolu la ñu soxla ci ndawi 50 ak commune Kër Moussa. Commune Kër Moussa jàmbaar la ñu, bëgg nañu Mamar, te Mamar it bëgg na leen, ndax moo tax man toog fi ba nëgëni ànd ak ñoom di liggéey. Madame le maire mais tëjul ay buntam, tëjul téléphone am. Képp ku ko soxla day ñëw ci, da ngay ñëw ci moom, ngeen ànd diisoo, parce que moom liggéey rek la xam te liggéey la bëgg. Kon bu ñu woowee ci liggéey, ñun dañ koy ñëw wuy si. Bëgg nañoo liggéey, woo nañu góor, jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp ñëw jàppale ñu, ñu ànd ak Mamar Ciss liggéey gañe fii. Wasalaam, loolu rek la ñu amoon ci luñ ci sànni. Kontaan nañu, vraiment kontaan nañu, merci beaucoup.
Merci beaucoup, DJ. Donc, on va rejoindre l'utile à l'agréable.
Waa sànq xam naa présenté na délégation madame le maire, mi ngi ñëw ak délégation bu takko takko takku takku. Mën naa ci lim ci délégation bi, mën naa ci lim monsieur Momar Talla Pouy, doyen Pouy, il est là présent. Mi ngi ànd tamit ak monsieur El Hadj Diouf de Mboul ak public bu Sarmante bi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Madame le maire, ñu ngi lay dalal tey ci village Mbir Jam. Waa di ñëw tuuti rek ci présence bi fay tii ci Mbir Jam, terrain école bi, di wax ne rek Pape Boy, en l'occurrence Sini Ciss, moo fi organisé woon benn tournoi. Man nag damay sawar a wax ci ay mbiram parce que Pape Boy au niveau du village, xam naa ne ñëpp xam nañ ko, mais bokkul ci ñi rangé wu pour la facilité. Non, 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 du tout, parce que ñaqam lay dunde. Ça mën naa ko témoigner. Bi tournoi bi commencé, mën naa ne sax lii deuxième édition la. Première édition bi, bi mu ko defee, daf ko def ne Talla Pouy la koy tuddee. Bi affaire bi commencé ba léegi, nee na ma ñàkk a péete day xañ a wërsëg. Mu ne ma tudde woon naa ko Talla Pouy, mais ba léegi dinaa leen won ne maag yéen a far. Yow yaay Gabi, yow yaay Ibrahima Diouf, Ibrahima Diouf mooy Talla Pouy, te Talla Pouy mooy madame le maire, madame le maire mooy monsieur le maire Momar Ciss. Kon bu defee lii tey, c'est parce que dafa doon lu dëgg ci moom moo tax mu def ko. Ba premier match tournoi yi bu mu commencé la ne ba léegi maa ngi ci yéen. Kon madame le maire, jàppal ne tey lii nga am nii ak Sini Ciss doonul loo xam ne dafa ñëw nii rek, déedéet, non, non, da ko jox parce que da nga ko mérité et doon na loo xam ne aussi daf ko tibbe ci biir xolam. Voilà, kon noonu rek laa amoon lu may ubbee, le temps que match bi du jeex ñu suivre chronogramme bi. Kon Ousmane Seck, xaaral ma passé la tuuti comme ça nga présenté. Voilà, c'est Pouy.
Ayoy babi go do ne ko do ine e walay yaay li ba sa yo e mo e wo do ne lim da sai lim da sa yo i bu jo bo sa ne ko do ine jof. Waaw waaw. Yaay li da sa yo e mam fatu mam fatu mam fatu i ba sa yo e mam fatu do ne ko do ine. Waaw waaw waaw. Yaay lib da sa yo imam yu ngo woto ne lib da sai i bo sa yo imam fatu do ne ko do ine. Waaw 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 kay.
Merci Baye Wos. Baye Wos, kontaan naa lool, kontaan naa, kontaan naa. Asalaamaaleykum mbooloo yi. Man maa tëgg tournoi, man Pape Ciss, dëkk kilomètre 50. Tëggoon naa ko daaw, ma tudde woon ko Mor Talla Pouy ak Ousmane ak Ibou Diouf. Yàlla dogal antuwul. May leen incha allahu rabbi, Yàlla ma su ma bàyyee su ma ko tëggaatee, incha allah yéen laay delloowaat ah kii bi, tournoi bi. Ba ma ko tëggaatee tamit, ma tuddee ko sama soxna si madame le maire. Moom am su ma ñëwee bureau moom, lu ma neex lu ma neex laa ko moom, lu ma neex la may wax, macha allah. Te chaque jour dama koy ñaan, moom moo amul benn problème. Yenn yaay dama koy wax ñëw fekk foofu sax mu commencé, mu ne ma yow du ma am lu mu lay wax. Ma ne ko de wàccal rek, garaaw mënu ma dama xam mënu ma yéeg si kaw rek, waaye day jóge ba si kaw wàcc, ndax moom borom baax la. Su ko neexoon ma ne man du su ma ko woowee mu ne du wàcc, su ko neexoon du wàcc, danaan ah man kooku wax mu ñëw, waaye du ko def, macha allah. Lu ma bëgg si communauté rurale bi, yàlla na ko Yàlla jàppale. Yéen ñëpp, ñoom Talla Pouy, ñoom Ibrahima Diouf, Yéen ñëpp yal na leen Yàlla jàppale ngeen toogaat ci siège bi, incha Allahu rabbi. Maa ngi di ñaanal bu baax a baax, ndax may lu ma wax rek, man seen sama teraanga communauté rurale laa ko gis, ndax ñoom lu may liggéey lépp ñoom laax. Su nekkoon ñoom lu ma am nii du ma ko am en tant que Yàlla. Loolu moom maa leen koy seede bu baax a baax a baax a baax. Gërëm naa ñoom Palaay ak ñoom Ousmane ak ñoom sama grand Mbay Puy. Maa leen di ñaan daal, incha Allah rabbi, yéen ñëpp ñu leen jàppale ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa lool, kontaan naa, kontaan naa lool, kontaan naa. Ñoom El Hadj Diouf tamit maa leen di ziyaare bu baax a baax a baax, ñoom monsieur le maire, macha Allah.
Waaw. Merci beaucoup, merci beaucoup. Waa, xam naa rek li mu wax illustré na samay kàddu yu ma wax sànq. Dafa yàgg doon un jeune ambitieux. Ren j'étais le président de l'ASC, mais moom mii moo newoon président cadet bi. Yàlla xam na loolu. Te malheureusement cadet yi fubaluñu, mais fu mu toll daf ma doon laaj cadet yi kañ lay commencer, cadet yi kañ lay commencer. Kon di firndelaat rek, c'est un jeune ambitieux vraiment. Kon ba léegi rek dañuy continuer allocution yi. Dañuy jox nag la parole à un grand monsieur, un homme multidimensionnel, mon mentor, un homme social. Gars yi, est-ce que xam ngeen kan laa bëgg a jox parole? Non, bu ngeen ko waxul rek ma yemale fi affaire yi ñu ñibbi. Doomu Mbir Jam la, dëkk ci dëkk bi, di œuvrer pour le social. Kooku kan la? Waaw, wax leen ci kaw. Ah non, non, dafay yooyu, wax leen ci kaw. Waaw, merci. Kon damay jox parole bi monsieur Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, voilà. Ibrahima Diouf.
Sama waaje Diouf, doomi gaynde njaay day bare maadu bàyyi ko. Xaritu Yàlla be Ibrahima, xaritu Yàlla nga, waaye xaritu Mamar nga, yow la woolo. Ibrahima Diouf, woyan naa la nga gañe. Yal na nga siyaara gi Seydina Mohamed. Sama waaji, yaa moom 50, yaa ko moom. Gaa yi fi lambax lambaxi du son morom. Gaa yi danoo xamul Ibrahima Diouf ci biir kër yi ak jàng yi, ci jàng lu beeg jàng yi, boole koog ci soxla yi, boole koog ci ngeneel yi, boole koog ci xol bu rafet bi ko Yàlla may. Diouf ñoo ko bàyyi Samba Degen Samba buurub gaal. Ibrahima ay xam nga ni neexuma la, waaye yaay borom baax. Waaw waaw, xoolal kii may way, barke Sëñ Bamba. Damay toog ca sama kër, yónnee ndaw wax ak yow heure bu ma neexee, nga ne ma li ngay wax ay dëgg, te loo wax def ko. Yal na Yàlla ak Sëñ Babacar Sy may la ndomb ak tànk ba nga siyaar gi Seydina Muhammad. Bëgg maa sori sax ndax nekk ko ci bànneex, waaye maa ngi leen di ñaanal, yal na ngeen am ndam, ndax Maam Fatou mi yéen a ko tax a ñime. Maam Fatou mi jigéen la, am na jom, waaye bu ngeen doon newul woon ci ginnaawam dina am fi mu yëngal, waaye ragalul dara ndax yéen. Yal na Yàlla jàppale leen.
Solo si mooy day promouvoir le genre, day promouvoir le foot féminin. Pape Boy lu mu def nii tey, je pense mën nañ ne acteur de développement la. Kon Pape, ñu ngi lay féliciter bu baax a baax, di wax ne y a pas de gagnant, y a pas de perdant, mais tey c'est le village qui a gagné. Tey jii c'est le fair play qui a gagné. Kon loolu lañ def rek pour wax waa Soulouf, toutes nos félicitations à Soulouf FC, waaye nos encouragements à Kër Gu Mag, nga xam ne sport la, fair play la. Vraiment ndam demul, ndam dikkul, parce que ndam bi gën ci dëkk bi. Di leen wax ne Ibou Diouf mii ak man mii di wax ak Mame Fatou Ndiaye ak délégation bi yëpp ay ndaw lañu, ay ndaw lañu, te ku ñu tax a jóg ñu koy jàppale mooy Momar Ciss. En tout cas Pape Boy, ASC Yego ak bépp équipe ci dëkk bi wala ci commune bi, Monsieur le maire mosul tàng xam lu yàggul dara amoon na fi ñu tuddee ko, ñu tuddee ma ko. Yàggul dara amoon na fi El Hadj Diouf moo nekkoon parrain bi. Kon action yooyu ñu doon def, bés boo gis nag day fay bés wala muy leble bés. Bés boo gis day fay bés wala muy leble bés. Kon tey nii madame le maire bu ñëwee ànd ak Ibou Diouf, ànd ak man ñu ñëw, ah, am na fu ñu jëm. Fu ñu jëm soreetul nag, fu ñu jëm soreetul. Te man dama ne fu ñu jëm soreetul mooy le 23 janvier bii di ñëw. Bëgg naa bureau bii 50, bureau 1, bureau 2, bureau Pouyène, dama ne clean sheet lañ ci bëgg. Clean sheet mooy lan? Mooy 1-0, 2-0, 3-0, ñu gagné bureau yëpp, ñu ñibbi. En tout cas loolu bu ñu ko defee pare, Ibou Diouf ak man ñoo res Suluf, Pouyène, Mbir Jàmm, 50, ñoo ne 500 000 francs yoo xam ne ni pour jigéen lay doon. Loolu moom lu leer lay doon. Loolu moom engagement bu leer la pour fête bi. Loolu pour la fête lay doon, pour la fête seulement bi. Après ñoo xam ci yeneen acteurs de développement yi. Kon tey nii ñeen ñëpp ñu leen di invité le 23 janvier, yéen ñëpp ngeen mobiliser wu voter Momar Ciss, parce que c'est le choix de la commune de Kër Moussa, c'est le meilleur candidat pour la commune de Kër Moussa. Kon loolu dañu ko wax haut et fort, doon jox rendez-vous le 23. Après ndam bi nag ñu génn suñu xaalis, ñu feetewu victoire bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ah, merci beaucoup doyen Pouy. Yaakaar naa message bi jàll na. Monsieur Pouy, encore une fois merci beaucoup. Donc guddi na, sans tarder dañuy jox la parole ki nga xam ne moo waral bés bi. Ki nga xam ne moo waral bés bi la ñuy jox parole, une dame de fer, parce que am na poste yoo xam ne dañ naan góor moo ko war a assurer, mais elle s'est présentée derrière monsieur le maire. Monsieur le maire am confiance ci moom ba def ko adjoint et elle est là. Kon bés bi tey daf ko mérité. Village Mbir Jam yëpp wuy nañ la. Donc on va donner la parole à madame le maire. Madame le maire, Mbir Jam yëpp ñu ngi lay déglu.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Laay, merci beaucoup. Di remercier d'abord Pape Ciss ci parrainage bi nga xamante ni tey jii jox na ma ko. Ci remerciement yooyu dama ci boole képp koo xamante ni yaa ngi yewoo kilomètre 50, di yewoo Suluf, Puyeen, Mbir Jàmm. Di jël loolu yëpp na di ko teg ci loxo Talla Pouy ak Ibrahima Diouf mii, di ko teg ci loxo Cissé El Hadj, maa ngi leen nuyu de passage. Moussa Faye, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di sant bu baax, di gërëm nag tamit jigéen ñi nga xamante ñoom laa àndal, ndax tey ji programme yi bari na trop. Tey bu ñu jógee fi ñu ngi jëm 50 ci lamb jo yi nga xam ne ñu tuddee maire, mais dawuñu dara, lépp ñu ngi ko ànd ak man. Yàlla na Yàlla fay yéene ma am ci yéen, Yàlla ma ko Yàlla suturaal ma mottali ko ci barke Yonent bi. Di sant bu baax, di gërëm ñëpp, vraiment di am sentiment de fierté bu mag nag par rapport à cette journée, parce que tey tournoi final ñu tuddale ko mu nekk ay jeunes filles yoo xamante suñu doom lañ. Loolu mën naa c'est une première pour man. Di ñaanal xale yi aussi, Yàlla na Yàlla xàll seen yoon bala ñu bëgg rek Yàlla mottali ko. Vraiment tey dama fier en tant que femme di seetaan final boo xam ay jeunes filles ñoo koy joué, donc loolu fierté la. Di wax tamit équipe bi nga xam ne moo gagné, ah, Yàlla nekk njiglaayam. Di wax ñi nga xamante ne gagné wu te mënu ma ne gagné wuñu sax, parce que lépp benn la. Donc kilomètre 50, Mbir Jàmm, Puyeen, Suluf, tey ñoom ñoo gagné. Donc Yàlla na Yàlla dafa jàmm. Ngeen xam ne lii tamit fierté rek la, fierté la ci en tant que femme, fierté la ci village bi yëpp, parce que tey jii boo xoolee kilomètre 50, tey boo fi ñëwee tey jii xam ne fii Ibrahima Diouf moo ko moom. Fii ku fi ñëw tey xam ne Talla Pouy moo ko moom. Fii ku fi ñëw tey dina xam ne Moussa Faye moo ko moom. Donc Yàlla na Yàlla jàppale te le 23 janvier incha Allah Man jàpp naa ne balaay 6 heures gars yi nañ dem ñibbi. 6 heures du leen fi xaar. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba engagement bi ngeen am ngeen mottale ko ci barke yonent bi. Merci beaucoup, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Di doole woon ci Pape Ciss mii, damay doole ci Pape Ciss tuuti rek, parce que kii Yàlla moo ñu boole, du tey, démb la. Vraiment sama nit la, ku baax la. Te li tax ma gën koo jàpp mooy nëgër war na ko fekk mu taalal loxoom, mais Pape Ciss bëggul dara loolu. Li Ibou Talla wax léegi, dafa gëm liggéey, gëm daan doole, gëm alalam. Dafa am bés, dafa am bés, dafa am bés ma leen di wax, dafa am bés ma dem Tiwaawoon, gàmmu Tiwaawoon, ma toog ci gàmmu gi, sama xel nekk ci moom rek. Ma ne ko: "Pape Ciss, foo ne?" Mu ne: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi Tiwaawoon." "Da ngaa gàmmu sa?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maa ngi Tiwaawoon, xaaral ma may la xaalis." Ma ne ko: "Papa, koy may xaalis?" Mu ne ma: "Yow laay may xaalis." Billaay, si instant bi la ma envoyé xaalis. Kon kii ku am jom la. Donc Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla yàggal la. Vraiment merci beaucoup, kontaan naa trop. Ma leen ni nag.
Aja ñu joxe affaire yi. Yëkkati benn bal baa ngi nii.
Waaw, ma lay jàppale rek, enveloppe 100 000 francs boo xamante maa ko indi ak ñaari jeu de maillot yi vraiment ak bal yi. Merci beaucoup, Pape.
Voilà, merci beaucoup madame le maire. Kàddu yi am na solo. Donc wanewaat na ne lii kóllëre bu yàgg la, mais doonul loo xam ne dañ ko inventé du jour au lendemain. Dafa doon loo xam ne kóllëre la entre ñoom ñaar. Kon tey ñu firndelaat ko, dëggal ko, moo waral lii tey. Kon ñu ñaan Yàlla rek mu doon ànd bu dëggu te sax victoire topp ci, incha Allah, au soir du 23 janvier. Voilà, Pape.
Cadeau yi moom mu jox.
Voilà, kon léegi dañuy jàll ci remise des trophées. Di wax ne rek, voilà, kon Pape Boy da nga ñëw jox ko di jël photo. Voilà, beneen bi madame le maire moo ko moom. Pape Boy da nga ñëw jox ko Ousmane, allez-y. Voilà, ana photographie, ça veut tout dire en tout cas. Voilà, kon dañuy jàll ci prix Gabriel Bopp, ñoom ñiy yëngu ci wàllu sport, trompe pas. Voilà, maintenant le vaincu am 20 000 francs FC ak xaalis bi. Voilà, tous nos encouragements. Allez, merci beaucoup. Donc après ça dañuy woo Skilin, ñoom it am nañ coupe, am nañ trophée ak ballon, mais am nañ également jeu de maillot boo xam ne madame le maire moo leen ko jox aussi, ak enveloppe bu 20 000 francs. Voilà, d'accord. Kon pour seen éclaircissement, amul enveloppe, donc coupe la, trophée ak ballon. Voilà, maintenant ñu ñëw ci finale bu mag bi, finale bu mag bi, maanaam les filles xën mbir jàmm du moins kër gu mag ak Suluf. Waa, c'est bon. Kon waa mbir kër gu mag am nañ jeu de maillot ak ballon ak enveloppe bu 20 000 francs. Voilà, merci beaucoup. Merci, merci, merci. Maintenant, waa Suluf, ana waa Suluf? Ana waa Suluf? Waa, mais nag finalement da ngeen nax gaay ah. Voilà, capitaine waa Suluf, jege sil nii. Voilà, madame le maire moo leen di jox seen coupe et en même temps seen jeu de maillot ak seen enveloppe en même temps. Voilà, photographe. Voilà, félicitations. Vraiment, toutes nos félicitations.